Assalamu alaikum. Greetings to everybody. We start again by saying Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. This is a quick update about the funeral of our sister Ulay Sinyan, who passed away here, the Gambian sister who passed away here in Seattle, Washington, on Monday, the 9th of May 2022. We send our condolences to the entire family of Ulay, and we are talking on behalf of the family here. A couple of things. We've sent out a message earlier telling people about the funeral arrangements, that the burial will take place today after Asr prayers at ICOPS Masjid. The address is there, the Islamic Center of Puget Sounds. If you look it up, if you don't have the address, if you look it up, you will see it if you're just stumbling on this video, in Lynnwood. Asr prayers, for the record, in ICOPS or at ICOPS is 5:30. So we're trying to avoid people getting there earlier, just to avoid the traffic, because we're expecting an overwhelming number of people to show up at the funeral. So one request that has come from the family and from ICOPS is for people to carpool. Let's make a concerted effort to make sure we carpool. Carpool if we are a couple or husband and wife or couple, or if we are friends or family members. Please, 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 we are appealing to everybody. When you come to all of these places, because there are three things that are happening today. One is the janaza at ICOPS Masjid. The second thing is the burial in Snohomish, and the third is the dua sadaqah that is happening at Ulay's house in Everett. All these three places, parking is scarce and it's gonna be a cause for concern. So the committee and the family are appealing for the community members to please carpool when we come to this place. Now, this is to avoid congestion. This is to avoid us being reported by the neighbors, the police showing up there. Just a typical example, a couple of days ago when we were at Ulay's place, the day that she passed away, may her soul rest in peace, a community member, we had an emergency and the ER has to come there. EMT was called, they had to show up, and guess what? They parked a block or two away, and it was difficult for them to even get through just because of the way the community members were parked or parked their cars in front of Ulay's house. So please, we are appealing to everybody. If we can carpool, let us carpool is very important. I appeal to everyone once again on behalf of the family. Let us carpool coming to all these three places if it is possible, whether it is at ICOPS Masjid, whether it is at the cemetery, or whether it is at the house, at Ulay's house. We are encouraging everyone to carpool. That is the one piece of announcement that I was gonna say. Number two, I also want to flag that Asr prayers is 5:30. So please, let's start showing up after 5 o'clock just because of the way it is, and we don't want to overwhelm the parking lot, I mean, and the park at the neighboring places and spend an extended amount of time. Highway 99 is pretty busy, we all know, I mean, and getting into that place. So even if we are gonna come in early, I just want to bring it to people's attention that the Asr prayers is at 5:30. And the third announcement is to encourage the community members. We are doing a wonderful job. Since day before yesterday, people have been showing up at Ulay's house right from when the announcement was made. People came to the hospital. People came to Ulay's house. People stayed there till midnight. People showed up at every single time. Community members are cooking food and bringing. Alhamdulillah, all of this is appreciated. But there's just one appeal. Ulay had a wish and things to be done for her in a certain way according to how I was informed by the family, and we are appealing to everybody. There are people in charge of this. Ulay's biological sister, Hadi, is here from Sweden, but there are people in charge from the community. Abdullah Lo, Palai of Bantaba, and his wife Kadi, and the Saho sisters, the Sise sisters, Sayus, Nafi Sinyan. These are the people that are in charge. You have any question, you want to know anything, you have any ideas about this funeral arrangement, please liaise with this family, liaise with these people. They are the custodians of information. They are the custodians of the authority, and people that are Requesting, I am just informed that lots of people may want to or wish to go to pay tribute, their last respect to Ulay and stuff. I mean, it is limited. Not a whole lot of people should be going there. According to her wish, ñu respectal leen ko, respectal ko ko, not because of anything, but at the end of the day, it is about her and her family, and what they want is what we should be all able to do for them. It is a very solemn day, a very sad day for the community. We did not wish this to happen. Yal nañ ko yàgga feyante, du luñ bugga, but kulli nafsin rek zaiqatul mawtu, we are all bound to die one day. Suñ waxtu la ñoo xaar. May Allah grant her Jannah and made it her final abode. Yal na ko Yàlla xare àjjana. Li ma doon wax ci angale rek, ma wax ko léegi ci olof ci nu mu gën a gaawee. Ñetti assignment ba ñeneent laa ñëw pour wax rek, announcement ba ñeneent laa ñëw pour wax. Benn bi mooy pour ma ñaan nit ñi ñu bokk a dawal ci benn moto, li ñoo wax carpool. Su ñoo dem ci béréb bi, ñu ngee ñaan nit yi, ndax ñetti place yi xew yépp, li xew foofu noonu, whether ICOPS masjid la, fi nga xam ne fa la ñoo jullee, muy ci jumaa ji ñoo wax jumaa yi African yi, jumaa yi Gambian si, jumaa yi whatever, ICOPS masjid bi nga xam ne fa lañ koo defee. Foofu parking lot bi rëy na, waaye with the number of people ñi nga xam ne ñoom la ñoo expect ne dinañ fa ñëw, ñu ngee ñaan askan bi pour ñu bokka dawal ci benn moto. Su dee jëkkër ak jabar leen, couple ngeen, àndaleen ngeen dawal ñëw ci benn moto. Su fekkee ne family members ngeen, àndaleen ngeen dawal ci benn moto. Ay neighbor ngeen, yéen a dëkk, ay dëkkandoor ngeen, yéen a dëkk benn place wala ci benn gox, àndaleen ngeen dawal ñëw foofu noonu. Wala boog su fekkee ne da ngeen nekk bokka liggéeykaay sax di jógee liggéey, àndaleen ngeen dawal ñëw si benn moto, ndax loolu dina help bu baax pour yëfi parking bi. Ci jumaa ji dañ fa dee am problème, nit ñi di dem bay park ci apartment complex yeeg yeneen businesses yu nekk foofu, te gars yi duñ koy rafetlu. Su ko defee ñu oyal ñu police yeeg ñoom seen, te loolu du nekk lu rafet. Su loolu weesoo tamit, leneen luy xew mooy ndiki fii si kër Ulay Siñaan, suñ faa ñëw tamit the same thing. Barki démb ba tey nag nit yi ñu ngee ñëw foofu, askan bi ñu ngee ñëw foofu pour teewee yëf yi wala pour ñëw jaale. Suñ ñëwee dañ dee toog foofu noonu ci benn, dañoo park different places, ñu feesal foofu, te neighbors yi ñaareel du ñuy gaaw a understand. I mean, ñun ñëpp xam nañ bitim réew nu mel, and it was very difficult. In fact, am na emergency buñ fa amoon, ñu oo EMT pour ñu ñëw, muy emergency service yi. Bi gars yi ñëwee foofu noonu, ñoom seen boppa they have difficulty pour even jàlla pour mun a park seen moto yi, because nit ñaa ngi park at different places ba nga xam ne fire truck bi si boppam mënutoo na jàlla, wala it was very difficult. Te bi mu paree dañ am pour park si gannaaw a gannaaw, a couple of blocks away, a block or two away, just pour mun a ñëw take care of emergency boobu nga xam ne soxla woon nañ ko. Moo tax kon képp ku ci dem ci jumaa ji, wala góor ñi nga xam ne dañoo dem ci suleekaay bi in Snohomish, wala ñi ñëw ci sarax bi ci kër Ulay, ñu ngee ñaax ñëpp pour ñu carpool, ñu ànd bokka ci benn moto. Su ko defee parking bi dina gën a yomba, ndax foofu neighborhood la. I mean, house bi mu dëkka, neighbor si foofu noonu dañoo park, and so far parking bi dafa nekk lu jafe. Ñetteel ba rek mooy affaire yi waxtu tàkkusaan bi, 5:30, 5 waxtu genn wàlla mooy tàkkusaan ci ICOPS. So kon ñu jéem a fexe ñëw foofu noonu 5 o'clock and up, just pour xamal ko askan bi rek, ndax message biñ njëkk a send 5 PM lañ fa defoon, but after Asr prayer la, muy after tàkkusaan. So kon askan bi ñu xamee ko noonu, ñu ngee ñaax ñëpp pour ñu teewee ko, share leen vidéo bi pour askan bi xam ko, ñu nekk Seattle xam ko, mbokk yi nekk ci àdduna bi yëpp ñu ngi leen a jaale, di leen mastaw liñ bokka, muy Ulay Siñaan, Ulay Siñaan, nga xam ne ci Gambien si gën a yàgg Seattle fii la bokka. Ñun ñëpp fii lañ ko fekka. Waxtaan nañoo koto yu bari ñi nekkoon foofu noonu keroog ci bés bi, ak ñi nga xam ne ñoo jiitu fii ci Seattle ci Gambien si, ñoom ñëpp ñu wax ko ne loolu mooy loo xam ne lu xewoon fii la. Ulay yàgg na fi, moom ak jëkkëram di Sayus, dañ daan dalal fii ñu bari ci ñëwaan fii, ci ñoom lañ daan xool, ci ñoom lañ daan roy ci jamono jooju noonu. Muy seede boo xam ne askan bi ñi doon ñëw fii, ñi fi nekkoon ci jamono jooju, wax nañ ko naka lañ jàppalee ñu bari fii nii ak liñ daan def ci jamono jooju noonu. Kon famille boobu noonu itamit, pour wax rek, su fekkee ne am na la loo xam ne bugga nañ ko, dëj bi, Ulay magam ki ñoo wax Xadis Ñaan mu ngi fii, koo xam ne ñoo bokka, jógee na Sweden depuis démba ci 2 waxtu, egsi na fii ci Seattle. Mu ngi fi, mu ngi lees ak njaboot gi ak ñi nga xam ne ñoom lañ bàyyee yëfi, ñuy toppatoo yëfi dëj bi. Pour ci gàttal rek, dëj bi ci loxo Pa Abdoulaye Lo, muy Palaay borom Bantaba, ak jabaram di Khady Sawo ak Sakho Sisters yi, si seen loxo la nekk, ci ñoom loxo ñoom Nafi Siñaan la nekk, ci loxo jëkkëram Sayus la nekk, ak ñeneen ñoo xam ne ñoo nekk fii ci community bi, si sisters yi tamit, ñoom tamit, ñoom Aïssatou Cissé, ñoom tamit they are all involved. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo amee dëj bi. Kon képp koo xam ne am nga idea, am nga loo bugg a def, rafetlu nañ ko, family bi rafetlu na ko, waaye nañ def suñ kéemtalaay kàttan pour ñu jokk ñi nga xam ne ñoom lañ teg yëf yi seen loxo, ñoom ñoo doon handle yëf yi balaa dara di xew. Man suma jëmmi boppa, ñoom ñoo ma call pour yëgal ma yëf yi, pour ñu taxaw ci taxaw bi nga xam ne ñu ngi cee taxaw. Te lépp lu ñoo def it, tobuñ rek def ko, ci ndigal, ci kàddu la ñoo wéyee, muy ndigali family bi. Te nuñ ko doxalee, noonu la ñoo ñaaxee community bi yëpp pour ñu doxalee ko noonu. Su yee xewee nag, ku si nekk am nga mébét, am nga éene bu rafet, bugga ngaa def. Waaye ci liñ ma jot a wax rek, Sister Ulay dafa am loo xam ne noonu la buggee woon mbiram tëddalee, te ñoom noonu lañ ko ko bugg a doxalee. Kon ñu ngee ñaax yëpp pour ñu respect ko. Ñi nga xam ne ñëw nañ fii tamit jógee out of state ak ñi nekk ci dëkk bi, ñoo xam ne ay jegewaale ndooram lañ wala boog ay nitam lañ, ñu jaxasoo woon ak moom, xam nañ ne bugga ngeen a gis seen waay, waaye ñu ne moom moo sàkku ne buggut ñu bari gis ko, te loolu ñu ngi ko ñaan nit yi pour ñu respectal ko ko. Ba si lopitaan bi sax, ñi fa demoon, bi nit ñi buggee bari foofu rek, noo si seen boppa ñoo ñëw génn wax loolu ne, ah, kii kat mu ne buggut ñu bari nekk fa, dénk na ko nurse yi, dénk na ko njaboot gi fa xam ne ñoo fa teewoon. Kon loolu luñ ko war a respectal la, to make sure ne kat ñi buñ ci forcé, buñ ko push, waaye ñu def suñ kéemtalaay kàttan pour yombal mbir mi rek, to make sure ne li nga xam ne mooy mébétam, li nga xam ne moom la bugga, ñu defal ko ko. Magam a ngi fi, njabootam gaa ngi fi. Lii lu am solo la, ñu ne xaaral ñu àggee ko mbokk yi. Ñooy announcements yi nga xam ne ñu ngi ko doon war a def. Ñu ngi gërëm di sant, di ñaan Yàlla, Yàlla leeral bàmmeelam, yaatal ko, xaare ko ajana, jéggal ko ay bàkkaaram, musal ko ci lépp luy lore, wala boog xare ko ajana. Ñu ngi ko ñaan njaboot gi nga xam ne bàyyi na fi gannaaw ak famille bi, Yàlla may leen xoli muñ, ñu continuer di ko def. This is what community is all about. Ñun ñëpp lii lañ am, suñ bés dañuy xaar rek. Yal na yéex pour ñun, yal nañ di yéex a fayante yu mel nii te muy lu am solo ci barke bés bu sell bi ak weeri koor bu sell wiñ génn nii. Ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant. Incha Allah, 5 o'clock, 5:30 la am sul bi foofu ca ICOPS Masjid, fa dañoo jullee, jógee fa dem si bàmmeel bi Snohomish, adresse bi mu ngi noonu ma seen, den ñu jógee fa dem ci kër Ulay pour def ñaan gi foofu. Ñu ngi gërëm ñëpp di leen santa. Mbaadiŋolu, n ka meŋ fo nuŋ Suruwaa kaŋo to niŋ tubaabu kaŋo doroŋ, wo lemu ko ŋa announcement saba walla naani le soto. Foloo foloo wo lemu ko, carpool, m be lafi la moolu ye wo le ke, moolu ye deŋ motoo la. Niŋ ali mu musoo niŋ kewo ti, walla ali mu teerimaalu ti, walla ali mu baadiŋolu ti, walla siiɲoolu, walla dookuuɲoolu, ali ŋa n katoo daŋo ke, m bee ye taa ɲoo la, inshallah, ŋa duŋ moto kiliŋ kono niŋ m bi taa, because parking ɲiŋ koleyaata le ICOPS masjidoo to, n ka moo nangamoo meŋ expect a siyaata le, woto m bee si a kata ŋa carpool ke niŋ m bi taa jee, wo kummaayaa baata le. Niŋ carpool ta fanaa, alhamdulillah, niŋ m bi taa Ulay yaa walla m bi taa baadee kuwo to fanaa, ŋa carpool kaatuŋ jee bee be wo le ɲaama. Ulay la dulaa to, wo luŋ biriŋ m be jee kunuŋ ko, emergency sotota jee, biriŋ fenkoolu naata, EMT naata, emergency service, pour que i ye tambi faŋ fire truck o niŋ moto koteŋolu ye koleyaa kuu jamaa le soto jee, wo booriŋo koolaa fanaa i paakta dulaa jamfariŋ ne to, janniŋ i be futa noo la pour ka na moo topatoo meŋ ye a loŋ ko a ye koleyaa kundiŋ soto. Woto, ali ŋa n katoo daŋo ke ŋa carpool, ŋa carpool, ŋa carpool, m bee ye deŋ motoo la, alhamdulillah. Wo booriŋo koolaa, m be a fo la moolu ye fanaa ko, lansar saloo koolaa le baadewo be ke la, wo mu 5:30 le ti ICOPS Masjid. M maŋ lafi moolu ye naa ye juruma jee for an extended amount of time, waati jaŋo meŋ ye a loŋ ko a be a tinna la i ye poliisoolu kumandiŋ kaŋ aniŋ moo koteŋolu, woto n si a kata ŋa naa wo waatoo la, aniŋ fanaa melu be traffic o control la, we can all try to respect and follow the people that are guiding the traffic. Buñ park fépp foo xam ne dafa lore, surtout nag ci kanami jumaa ji, fi nga xam ne fa la moto bi war a park, ñiy indi body bi ak yooyu noonu. Ali ŋa n katoo daŋo bee ke n si park dulaa to meŋ ye a loŋ ko a te ke la dulaa koleyaariŋo ti, wo mu kuu koteŋ ne ti. Sabanjaŋo mu meŋ ti, wo leŋ ko Ulay ye a la fansuŋ wish le soto, a la ɲantoo, a lafita kuwolu ye ke a ye ɲaameŋ. M bota a kalama ko moo doolu lafita pour ka taa jee, aniŋ fanaa ideas jamaalu bi naa kaŋ. Bari n lafita moolu hakkiloo bulandi la meŋ na doroŋ, wo lem ko ate lafita meŋ na, a family lafita wo le ke la a ye. Ɲiŋ saŋo a be laariŋ moolu le buloo kono, Ulay la sister bi jaŋ ne, Hadi Siñaan, aniŋ meŋ denta baa niŋ faa la, a bota naŋ Sweden kunuŋ ɲiŋ ɲontumoo la, a futata naŋ jaŋ. Moo koteŋolu fanaa be jaŋ ne melu ye a loŋ ko i ye saŋo laa wo le kaŋ, a la family doolu be jaŋ. Bari a lafita kuwolu ye taa ɲaameŋ, i be a ke la a ye wo le ɲaama. Saŋo be jumaa le bulu? Abdoulaye Lo aniŋ a la musoo Kadi Sawo aniŋ moo koteŋolu melu be ko Ceesay sistersolu, Isatou Ceesay ɲolu, aniŋ Saho sistersolu, aniŋ a keemaa Sayus, aniŋ moo koteŋolu melu ye a loŋ ko i be jaŋ like Nafi Siñaan ɲolu. Woto moo wo moo suulata feŋ na, walla i ye idea soto, walla i ye feŋ soto, i lafita meŋ ke la. Dukare katoo daŋo ke, ŋa messageolu melu kii, i bee la nombaalu be jee le, ŋa katoo daŋo ke, ŋa ɲinnu kumandi, ŋa i kontoŋ saŋo la, ŋa idea meŋ soto, ŋa a fo i ye, ŋa a futandi i ma. Otherwise, community be a kata kaŋ, dookuwo ɲiiɲaata, seneyaata, m be moo bee daani la puru ŋa katoo daŋo ke, puru ŋa ɲinnu la, I mean, lead nooma, inshallah. Alamaa neemari niŋ kafari ke la Sister Ulay ye, inshallah. Ala baraka.